Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku daan wax lépp ba mu yàgg ngay wax lu néew, fu nit ñi jaar amuk jeexle. L'Observateur nañu ci foofee fa la gouvernement bu Sénégal toll, ndax waa ministère de la Santé démb bu ñuy wax ci cas coronavirus yu bees yi am ci réew mi nañu ca waxe musuñoo waxee noone bi coronavirus bi duggee ci réew mi ak léegi. Démb dañu ne rek am na ci réew mi yeneen ñeenti cas yu yees. Kenn ki moodu moodu ba woon ca Touba moo ko ko wàll. Yeneen ñett yi ci des bitim réew la ñu jugee. Journal bi nañu fa la ñu yem ca wax ja. Waxuñu fan la ñu jóge ci bitim réew, waxuñu fan la ñu dëkk ci réew mi, waxuñu it ñaataat la ñu am. Ni ñu ko baaxoo di defee noonee ñu ko defee. Professeur Sayid Gaye di jàngalekat ci CESTI yi ci L'Observateur matu ko woon, ndax mën naa jur xel mu yar yar ci nit ñi baa mu dem sax ba jurug mooy tonte la si ne kay nañu li ñu war a moytu dëgg moo di coronavirus bi, ndax mi ngi gën di law ci réew mi. Yeneen ñeenti cas yu yees feeñ nañu démb ci Sénégal, mu yóbbu limub ñi amee coronavirus ci réew mi ci 31 cas. Soleil national nañu testé nañu démb 44 nit, ñeenti nit la ñu gis ne amee na ko ca suur soine ko ca ñeenti cas yooyee, ñett yee bitim réew la ñu jóge. Les Échos gis ne coronavirus bi mi ngi gën di law ci réew mi, ñeenti cas yu bees am nañu fi. Journal bi tegal ñu ci ne kilifa yu réewum Sénégal ñoo ngi seeti pexe ngir test yi ñuy def gën a gaaw. Li ñu bëgg mooy def ba nga xam ne bu ñu defatee test gën ko yàgg ci 10 minutes dinañu jot résultat ya. Docteur Mamadou Mansour Diouf di anesthésiste réanimateur ca polyclinique ba ca France di ñaawlu ci L'Observateur li tax ba test bu ñuy def ci coronavirus bi rek yóbbul ko waa Institut Pasteur, te mu am ci réew mi yeneen i laboratoire yu ko mën a def. Moom docteur Diouf it, L'Observateur nee nañu gis na ne xaalis bi ñuy dugal ci test yi ñuy def waxuñu ca lu leer. Li leer ba leer, journal Le Témoin nañu moo di kilifa yi jiite jàng bi ci réew mi di église bi jël nañu dogalub suspendre bépp mees bu war a am ci réew mi. Le Quotidien ne ko marché bu jawbeet kilifa yi jël nañu dogalub tëj ko, démb la ñu ko tëj. Grand Place jàpp ne matuwaay yu ñu jël rek ngir xeex coronavirus bi warees na cee bàyyi xel bu baax a baax Cap Skirring. Journal bi dem ci bay laaj ndax Cap Skirring du diiwaan bu jàngoro bi buruxlu ngir mën a dugg ci réew mi. Ne seetlu nañu ne semaine bu nekk lu jege 300 touriste danañu jaare Cap Skirring dugg ci réew mi. Réew mi ak destination Sénégal bi ñu ne woon dañu koy jaay, Sud Quotidien ne nañu njaay maa ngay bëgg a lambo, ne suspendre nañu liaison aérien yi, ba topp Aline Sitoé Diatta ak bu Aguène ñu gaare leen. Agence de voyage yi ci réew mi ñu ca bari bu ñu tëjul it seeni borom liggéeyuñu. Sud nañu bañ na ko ba ñuy yëngu ci wàllu tourisme ñoo ngi sàkku ak ndimbal ak njàppandal ci gouvernement bi jëmee ci ñoom. Libération nañu àdduna bi yépp ñoo jaxasoo guddi yi ñu toll, ne bi coronavirus bi feeñee ak léegi ci weeru décembre nee nañu faat na ci àdduna bi lu toll ci 7000 nit ak juróom-ñaar. Ca Italie faat na fa 2000 doomi aadama ak 503. Ca Espagne mu faat fa 500 doomi aadama ak juróom-ñeent. Ca France 175 doomi aadama faatu nañu fa ndax coronavirus bi. Ñaar faatu nañu ca Maroc. Sénégal it mi ngi ci 31 cas, ndax am na yeneen ñeenti cas yu yees yu feeñ ci réew mi. Réewum Gambie am na démb cas coronavirus am bu njëkk. 64 735 milliards la Tribune xamal nañu ne moom la déndub Afrique bi di ñàkk ci secteur pétrole bi ndax coronavirus bi. Source A nañu ñu ñuy woowee ay milliardaires ci réew mi nañu génn génnee ci li ñu yor jàppale ko état bi ci xeex bi muy xeex ak Covid 19 bi, ndax xel mënut a nangu ñu nekk ci réew mi di gagné ay marché ci réew mi, lu ne mel am ci réew mi ñu mel ne ñu dëkkul ci réew mi. Njiit réew mi Macky Sall, Source A nañu bëgg sa moon entrepreneur yi ci wàllu BTP bi, lu mu bon bon dina jële ci ñoom ay milliards yu bari. Les Échos nañu bari nañu tàmbale joxe seenub xaalis ngir jàpp ci xeex bi. Ville de Dakar joxe na 100 million, Soxna Aïda Diallo joxe 15 million, waa SAES joxe nañu 5 million. Grand Place nañu ministre Omar Gueye it joxe na 20 million ak juróom. Source A nañu ñi jëlagum ndaara ci joxe gi ñoo di député yu jigéen ci Assemblée nationale. 70 député ak benn lañu, maanaam 71 député yu jigéen la ñu joxe ñoom ñëpp boo ko boolee mi ngi toll ci 2 million. Yéene kaay bi nañu boo ko calculé li ngay am mooy député bu jigéen bu ci nekk 28 000 la joxe.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.